Jaar mbaa ba nga doon tëdd ak sa papa, yaa ngi doon sol kawas rek bañ a ëmb, parce que bu ci doom sosoo lii moom suñu àdduna ñun ñëpp day tukki.
Dama amoon fi benn waay fii ci France, ma bëggante woon moom. Sama yaay nag fii la nekk, sama yaay man kese la doom bu jigéen. Dama am naa benn rakk bu góor bu am ans. Mais sama yaay, man xawma sama papa, ba mu juddoo ba tey mosuma gis sama papa. Léegi nag dama daan toog di wax ak sama yaay pour sama affaire papa, mais duma ci tontool. Parfois mun na papa du ko baax, léegi màgg nga, dem lay expliquer du ko baax, genre yow man ko, mais est-ce que mën naa gis photo ma xam lu mu mel? Yorewuma ko, mais su ma ko amee, parce que bëgguma ko sax gis, mais su ma ko amee dinaa la ko won. Man ko d'accord, amul problème. Bëgguma woon benn yoon sama papa, bëgg ay waxam la ko man de nekk naa mag boo naa sama papa.
Ma chérie, da nga def écouteur wala haut-parleur?
Non, defuma haut-parleur, defuma écouteur.
Mais dañu déggul complètement li ngay wax. Attends, ma résumé, ñu xool ba xam comprendre nañ. Yow nga ne da nga nekk ak sa yaay di ba nga nekkee xale ba léegi, sa yaay moom nga màggandool, sa yaay moo la yar.
Waaw, moom moo yar, waaw.
D'accord, léegi yow xam musoo xam kuy sa papa. Sa yaay dafa marié waat ou pas?
Waaw, dafa yaa man nag sama rakk bi bokkuñu papa.
Ok, yaa sa rakk bi bokku leen papa, sa yaay dafa amaat keneen ku ko takk, mais yow boobu ba léegi yaa ngi laaj sa yaay kan mooy sa papa.
Waaw, mais du ma ko wax, dafay du ko baax da ko parce que da ko trompé woon.
D'accord, soril tuuti sa téléphone bi s'il te plaît. Waa léegi.
D'accord, léegi baax na.
Waa baax na, waa.
Léegi nag man sama yaay bu muy ñëw fii dafa ma defaale tamit aussi sama rakk bi fii la juddoo sax, mais léegi dafa retraite. Sama yaay dafa retraite si liggéey, dafa parce que dafa jëm mag, léegi dafa arrêté, léegi dafay dem Afrique, mais faju rek moo ko fii indi. Man nag maa fi des di liggéey.
Waaw.
Léegi nag ma gisee fii benn waay demi paani, ma gisante moom, yàgg nañ nag, def nañ 2 ans et quelque, def nañ 2 ans et quelque. Léegi nag bu ñu gisante noonu, ñu bëggante, amul lu ñu deful nag, defante nañ lu nekk. Daf may wax toujours présenté ma sa yaay ak sa famille. Ma ko man moom sama papa moom fa dëgg yàlla duma la ko nëbb, parce que dangay dem ba nga ne danga may takk, xawma ko.
Waaw.
Xawma kuy sama papa, mais sama yaay dafay ñëw fii di faju, dinaa la ko présenté. Heure bu fi ñëwee ay kiyam dinaa ko présenté, moom ma amul benn problème.
Waa.
Léegi nag may bés di sama papa, ndekete ku may nekkal ki kooku billaahi mooy sama papa. Man moom dañu daan toog di waxtaan, su daf may wax yow xale nga, ma ne ko mais man paa moo ma gënal, du paa noonu yëpp, moom moo ma gënal xale yi, parce que dama am musoon fu ma jaar ak jeune.
Attends, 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 ma chérie, yow noo xamee ne sa papa la?
Waa xaaral, foofu laa leen dinaa la ko wax.
C'est que Collé nag yaa ngi togg suñu xel yi nag ah.
Après nag Après bu sama yaay ñëwee, mu ni sama yaay naa ko invité restaurant, ñun ñett ñu gën pour ma présenter sama yaay.
Waxal ga.
Man ko am benn problème.
Waaw.
Sama yaay mu ñëw nag, sama yaay waxoon naa day ñëw pour ay faju.
Waaw.
Sama yaay ñëw, bu sama yaay ñëwee ma invité sa ànd ak sama yaay restaurant, moom mu ñëw. Jour bu mu gisante ak sama yaay, sama yaay dafa feebar, ànd ak kis, ànd ak jabet. Jour boobu la daanu, ba tey moo ngi hôpital. May bis dama xaw fa waa ji yàlla xam ni amul lu ma defagul ak moom.
Ah, ma chérie, namm naa la. Ah.
Paa bi sama xaw ma sama papa xam amul lu ma defagul ak moom. Fanaan naa appartement, lu nekk defal na ak moom. May bés lu la gën a tëj sama bopp bi, sama yaay ba tey yeewuwul, man toujours.
Kon yow, attends, paa bi yow ak paa bi da ngeen toog ci restaurant bi, sa yaay ñëw dugg si.
sama Man ak sama yaay ñoo njëkk ñëw, ñoo ànd ñëw. Paa bi ñu koy xaar mu ñëw. Bu mu ñëwee nag toog noonu gis sama yaay, sama yaay ni ma yow kii mooy diw? Man ko waa kii laa diw ba ma mu ma déedéet, du ma munu nekk moom munu nekk rek daanu ci restaurant bi.
Sama ndey.
Léegi boobu kii bi paa bi génn moom dem yoonam. Léegi nag man ma ni Restaurant bi woo pompier ñëw, ñu jël sama yaay yóbbu ko. Buñ ko yóbbee ba tey yow ko may bis ci sama bopp bi dafa su depuis jour boobu ba tey, barki démb la ba tey maa ngi jooy, xaw ma fu ma nekk. Su ma xalaat lu ma siq ak paa bi sax, sama àdduna day tukki. Ndekete moom mooy sama propre man ak moom duñu daan toog di waxtaan. Man ko man 2004 laa, mu ne ma pourtant am naa doom bu juddu 2004, mais xawma ko, musuma ko gis bu nekkee liir. Man ak yaayam du ñu amoon problème, yaayam nangu ko ci man yóbbu ko. Loolu la ma daan wax. Man tamit xawma sax man lay wax, man tamit xawma woon moom la. Te may bés billaahi amul lu ñu deful maak moom, amul lu ñu deful, amul lu ñu deful. Sama bopp bi dafa tëju tëju, sama yaay ba tey yeewuwul, parce que moom dafa feebar naturellement, moo tax ñu retraité, ñu koy fay chaque mois parce que dafa feebar. Muy dem Afrique, ay rendez-vous am ñoo ko fi indi. Su jegee mu nekk ay 2 mois, 3 mois, mu delluwaat. Mais bopp bi dafa të, man xaw ma sax sama yaay est-ce que dina yeewu, parce que day wax est-ce que kii diw kii nga ma doon wax, kii nga ma doon wax ba daal ni clip affaire bi. Man affaire bi choqué ma pop su paa bi si boobu moom ma wax. Man ko waa yow lii lan la, lii lan la? Mun ma yow kii mooy sa yaay. Man ko kii, ma ko wool ma pompier lu xew. Mun ma yow kii laa la pour moom mu expliqué ma ko. Moom sama yaay ba tey wax ma paa bi moom ko ba pare génn restaurant bi daw dem yoonam. Affaire bi daf ma jëlee kaw, man xaw ma fu mu ne ba tey, lekkatuma, naanatuma, nekkatuma nit, xaw ma bi su
Kon sa yaay mu ngi dans le coma depuis ba mu daanoo ci restaurant ba ñu jëlsi ko ba léegi, mu ngi dans le coma, yeewoogul.
Ba léegi yow, depuis barki dem ba léegi yeewugul. Toujours li laa koy wax, kan mooy sama pap? Du ma bëgg di parce que lu mu ko def moo tax. Nee na man léegi am naa 20 ans, à bientôt 21 ans, ba tey musuma teg sama papa ba nekkal ku ma nekkal ki mooy sama propre. Man dama jaaxle.
Nekkaloo moom kese, yow kay dangaa tëdd ak moom, dangaa tëdd ak moom, sa papa nga tëddal. Problème baa ngi nii, il faut ma wax wax ji ñu xam gravité situation bi.
Loolu la man am déggoo, nee na amul lu ma sequl ak mu fanaan naag moom ba tàyyi.
Ilaha illallah.
Moo tax toujours meere nañu bàyyi lu ñuy def, kuy sa pap nañ ko wone, parce que adduna bi dafa xat, adduna bi dafa xat, dafa xat. Toujours dama ko daan wax kan mooy sama papa, won ma ko au moins soo amee ba di tey gi su ma gisoon photo su ma dee ba day moom dinaa xam ne moom la sax.
Dëgg la de.
Fii la ñuy dajee fii waa nangu ma sax woon photo parce que ñëw ñaa fu ñu jaaroon tamit dafa metti.
Léegi paa bi yaa ngi dégganteeg moom ba léegi ou bien?
Paa bi déggoo ma depuis jour boobu ba léegi gisaatuma ko.
Mbaa moom it xaru ji wul rek?
Woowuma ko, dégguma.
Ma ne mbaa moom tamit xaru ji wul rek, parce que moom tamit ah doomam la tëddal di.
Man woowuma ko, moom woowuma ba tey maa ngi toog sama yaay ci laa tal man mu na jóg parce que xaw ma ko dul moom, xawma. Mais toujours lii nañ suñu xamee kuy sama papa dem su nekkee sax ku bon la, reykatu nit la, nañ ko wane.
Ñii de ñu ngi wax lu am solo. Mbaa yow ba nga daan tëdd ak sa papa, ah parce que xam man moom ci digg bi laay jaar, mbaa ba nga doon tëdd ak sa papa yaa ngi doon sol kawas rek bañ a ëmb, parce que bu ci doom sosoo lii moom suñu àdduna ñun ñëpp day tukki.
Non, ëmmuma moom, parce que fu ma nekk ni keroog damaa tëdd ba gis may régal sax.
Ah, heureusement.
Ëmmuma man, dama bopp bi moo tëj ma ay damay toog di xalaat man est-ce que du ma xaru sax du ma kii, parce que yee loolu laa war a jàkkaarloog moom, lan laa war a jàkkaar moom te naa ñaan Yàlla na yow docteur ñu ma garanti nañ ma dina yeewu. Dafa def ay man yu kenn xam dama tiit, ma xam fu ma nekk fan la, lekkutuma ndox sax mënu ma ko lekk.
Yéen da ngeen am ay mbokk fii nii? Am ngeen ay mbokk?
Waaw, sama genn waa mbokk yaay yëpp ñoo ngi fi sama.
Léegi ba ñu ñëwee ñoom ba gis affaire yi, yow loo leen expliqué?
Ñoom yëguñu, waxuguma leen ko. Man maa ngi hésité, est-ce que duma leen woo? Sama nijaay benn moom moo ngi fi, sama xarit la, moo ngi Paris. Man est-ce que duma ko woo expliqué ko mu ñëw, parce que man kese maa fi ne, man rek may jàmmante ëpp ñëw ak sama rakk bu ndaw.
Hey, man de je sais même pas quoi dire, je suis tellement choquée. Eh, ma chérie, massa massa.
Laay lax, lii de munuma ko sax imaginer. Kii moom munuma sax imaginer nekk ci place am, parce que lii moom sa dee xaj na ci, lii xaru xaj na ci, parce que lii nga imaginer ngay dund xalaat man tëdd naa ak sama propre papa. Loolu déjà wax ko rek àdduna gu tukki la. Xam nga loolu boo koy wax nit rek, nit ñëppay jàpp seen gémmañ yi. Waxuma la ak nag yow mi nga xam ne yaa ko dund. Man lii ku ko dund, man je sais pas, je sais pas lii nit après nan lii bu la dalee yow nan ngay dundee ak lii.
Sama yaay gëwuma sax su dundaate dina ànd ak xel, parce que ci resto bi muy wax kii la, kii la, muy joxoñ kii la, kii mooy kii la, joxoñ ba noonu la daanoo. Noonu la daanoo, mais su duggaate gëwuma dina ànd ak xelam. Merci, maa ngi lay
Wuy ma, non non, xarit, pareegu ma. Wuy ma, balaa ngay wàcc demal nga gis ji psychologue, ma chérie. Dama seeti psychologue, s'il te plaît, nga génnee li nekk, parce que yow mi sa bopp lii bu continuer damay ragal yow mi sa bopp nga yenu say daal.
Vraiment dama sonn, damay tëdd ba guddi duma mun may billaay di jur ba 5 heures du matin nelaw munuma gëmm ba.
Ñaataat nga am, ma chérie?
20 ans. Bientôt.
20 ans ngay dund lu métti lii.
2004.
Hee massa, en tout cas.
Laa juddoo.
Massa ma chérie. TikTok ziri ngeen tapotage yi de, ziri ngeen tapotage yi de. Bu live bi tëbee di ngeen xam ne lépp dëgg la. YouTube yéen a ngi tapoter, c'est bien. Xarit, wuy ma, ñun de andi sa yaay bu yeewoo, s'il te plaît andil ñu suite bi. Mais yow moom bëgg naa, s'il te plaît, je te conseille, demal xooli psychologue, ma chérie.
Dinaa ko def.
Te nga woo sa mbokk yi nga wax leen, wool sa mbokk yi nga wax leen sa yaay ne mu ngi voilà hôpital.
Sama oncle bi dinaa ko woo.
Woo leen, waaw, ñoom ñu yëg ko, s'il te plaît. Andil ñu suite bi, dégg nga. Sa yaay ñoo ngi koy ñaanal yàlla na taneeg jàmm, te yow massa ma chérie, massa massa.
Amiin, merci beaucoup, merci.
Hey. Allahu akbar, ay man kaayu danse yi tey. Allo Jessica, Jessie.
Oui, my bestie.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Oui. Ça va, naka mu?
Ça va, alhamdulilah.
Xaaral ma xool vidéo bi.